أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe bi yépp, di dikk ak yéen ci seen téere bi di almuqaddimatul jazariya. Sunu dars bi ñu mujj def, ñi ngi doon waxtaane li nga xam ni mooy ahkaamul madd. Waxoon nañ ni ahkaam, maanaam madd, dafa am ay xaaj. Dafa am lu ñuy wax al maddu tabii, am lu ñuy wax al maddul far'i. Al maddu tabii mooy baat boo xamee ni xarafu madd ba ca tàbbi aslu la ca, maanaam cosaan la ci baat bi. Munoo tudd baat boobu te indiwoo madd bi, ndax boobaa araf la ca, xarfu madd la ca. Lu mel ne qoola, lu mel ne kaana, loolu tax ñu tuddee ko al maddu tabii, maanaam madd bi cosaan la ci baat bi. Al maddu tabii nag dafa am yu ñu ci yéegee. Bokk na ci li ñuy tuddee maddu silatu suxra, comme niñ ko leerale woon, mooy lu mel ne haa u damir, saa boo xam ni ñaari araf yi ko séq yépp mutaxarrik la, nekkul araf yu sukun. Bu boobaa dañ koy xëcc. Bu boobaa nag xëcc ba nga koy xëcc nag xarakataani kese lay doon. Waxoon nañ bu ñu nee xarakataani, liñ ci jublu ni ñu koy ni ñu mooy ni ngay compter madd yi, maanaam ni nga koy natte, nattukaayu madd la. Maanaam mooy lan? Mooy boo bankee sa baaraam, bank benn bank bi benn xaraka la, ñaari bank ñaari xaraka la, ñetti bank ñetti xaraka, ñeenti bank ñeenti xaraka, juróomi bank juróom benn bank juróomi xaraka. Booy bank nag doo gaaw lool, doo yéex lool. Wala tamit saa boo xamee ni yaa ngi boo bankoon say baaraam, boo koy dindi, booy yëkkati sa benn baaraam, nga yëkkati benn baaraam, yëkkati googu nga koy yëkkati te gaawoo ci, yéexoo ci, noonu la ñu koy natte. Donte ni ku mën tëj wi dëgg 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 du jar mu fay nekk di wàññi ci baaraama yooyu, da koy yëg. Ki mën a jàng alquran dëgg dëgg, buy jàng dana xam ni fii ñaata la ko madd, ñaata xaraka la. Loolu jàngkat yi dañuy koy xam. Kuy bu ñu déggee kuy jàng tamit dañuy mën a xam kooku ñaata la def madd, ndax xarakataani la, ndax arbaa la, wala sitt xarakaat la. Léegi nag bokk na ci yi ñuy yéegee ci almaddu tabii, maddu silatu suxra ak tamit maddul badal. Maddul badal mooy hamza saa boo xamee ni jiitu na arafu madd gi, lu mel ne amanu, imaanan, uutu, yooyu yëpp maddul badal la. Am lu ñuy wax maddul iwad. Maddul iwad mooy madd goo xam ni la fa nekkoon mooy tanwin, fatxataani moo fa nekkoon, ñaari araf yu fataa. Waaw, waaye nag ba nga fay taxaw, nga taxaw ci alif, maanaam nga taxaw ci alif, bu boobaa nag tanwin ba day dem, ndax taxaw gi moo ko waral, kenn du taxaw ci tanwin. Waaw, lu mel ne inna lil muttaqina mafaza, léegi léegi def nga ko alif, loolu la ñuy wax maddul iwad. Yooyu yëpp dañ leen yéegee ci almaddu tabii. Léegi nag am lu ñuy wax almaddul far'i, boobu mooy beneen xaaj bi. Boobu tamit am ay xaaj. Almaddul far'i tamit dafa am ay xaaj. Maddul far'i mooy madd boo xam ne dafa dolleeku ci maddul asli wala maddu tabii. Moo tax madd la boo xam ne dafa bànqaasu ci al maddul asli. Waaw, maanaam pour nga indi maddul far'i fokk dafa war a am sabab. Bu sabab bi amul doo indi madd, bu sabab bi amee nga indi madd bi, ndax sabab bi mooy waral dolli madd gi. Sabab bi nag benn dafay nekk hamz wala mu nekk sukun. Su nekkee hamz mooy dafa am lu benn dafay nekk ci benn baat. Bu fekkee dafa nekk hamz, sabab bi hamz la, arafu madd gi hamz da ci topp, Ba noppi moog hamza bi ñu nekk ci benn baat, bu booba la loolu la ñuy wax almaddul muttasil. Lu mel ne jaa, shaa, yooyu yëpp ñaari baat yooyu yëpp madd al maddul muttasil la. Lu tax? Ndax hamza gi ak alif bi ñoo dajo ci benn baat. Su fekkente ne nag arafu madd gi dafa nekk ci baat, hamza gi nekk ci beneen baat, loolu la ñuy wax al maddul munfasil. Loolu lu mel ne qu anfusakum, qu anfusakum. Naka noonu tamit li ñuy tuddee maddu silatu sughra. Maddu silatu sughra mooy haa ad damir boo xam ni ñaari araf yi ko séq yépp nekkul sukun, mutaharrik la. Ñaari araf yépp mutaharrik la, ba noppi nag araf bi dikk gannaaw haa gi hamza la. Bu boobaa dañu koy madd. Bu boobaa dañuy madd haa gi. Léegi loolu dañ koy ilxaaq, dañ koy aj, dañ koy yéegale ci li nga xam ne mooy al maddul munfasil. Ni ñuy def maddul munfasil noonu la ñuy def maddu silatul kubra. Am madd boo xam ni nag sabab ba ko waral mooy sukun, sabab ba ko waral moom mooy sukun. Léegi nag madd bi nga xam ne sabab ba moo ko waral mooy sukun, mooy sukun day dikk gannaaw arafu madd gi. Léeg-léeg nag sukun ba day nekk sukun boo xam saabit, sukun la bu fa sax, booy taxaw ak booy wéyal njàng mi sukun ba dafay nekk. Loolu la ñuy wax almaddu laazim. Loolu la ñuy wax almaddu laazim. Lu mel ne assaaxa, alxaaqa. Wala seetloo alif moo dikk mooy alxaaqa, xarful qaaf ga topp dafa shadda, dañuy def foofu idgham. Ñaari qaaf la woon, bu njëkk bi sukun, ñaareel bi nekk mutaharrik, ñu daal di leen def benn araf, def ci ñoom shadda. Kon loolu maddu laazim, maddu laazim la. Lu tax? Mooy sukun boobu asl la ci baat bi. Du booy taxaw dafay dañ, wala booy dafay nekk booy wéyal njàng mi mu dañ, déedéet, booy taxaw ak booy wéyal njàng mi yépp sukun bi dafay nekk. Madd laazim boobu nag am na ay xaaj, am na ay xaaj, loolu danañ ko leeral. Am lu ñuy tudde maddul aarid li sukun. Maddul aarid li sukun madd la goo xamee ni kat li ko waral mooy taxaw gi ngay taxaw ci araf bi. Waaw, mooy saa boo xamee ni yaa ngi taxaw ci araf goo xamee ni la ko jiitu benn ci xurufu madd yi la, alif wala waaw wala yaa, ba noppi ngay taxaw ci araf googu nga xam ne moo ca topp, moo topp ci xarfu madd gi nga cee taxaw, bu boobaa foofu da ngay def madd, waaye nag madd googu du fa nekk fa cosaan. Lu mel ne alhamdulillahi rabbil alamin, waaw, alamin la fa nekkoon, alhamdulillahi rabbil alamina fatxa moo fa nekkoon, waaye nag sukun nga fa indi nga taxaw ca moo waral nag ngay madd yàgg ma alamin benn xarakataani wala arba wala sit. Loolu incha allahu danañ ko gën a leeral. Ci gàttal yooyu mooy xaaju madd yi. Léegi nag ñu ñëw ci téere bi, xool nan la ko imaam Ibnul Jazari waxe. Moo tax mu ni wal maddu laazimun wa waajibun ata wa jaizun wa huwa wa qasrun sabata. Mu ni wal maddu, li mu ci jublu nag mooy al maddul far'i. Mu ni madd gi nga xam mooy al maddul far'i. Maddul far'i leeral nañ ko, mooy madd gi nga xam dafa dolleeku ci al maddul asli. Mu ni laazimun wa waajibun ata, ata dikk na, laazimun di nekk laazim, wa waajibun ak maddul waajib. Leeral nan lañ mooy al maddul laazim ak lan mooy al maddul waajib. Wa jaizun ak tamit li ñuy tudde al maddul jaiz. Wa huwa wa qasrun sabata. Mu ni wa huwa moom madd bi, wa qasrun ak bañ a madd, qasr mooy al madd tabii. Mu ni sabata sax nañ ci lii nga xam ne mooy al jaiz. Al maddul jaiz maanaam am na qasr, am na madd. Loolu incha allahu danañ ko leeral. Waaye ala kulli xaal wa huwa gi lim ci jublu mooy ay al madd, madd googu wa huwa moom madd, wa qasrun ak qasr. Qasr mooy tarkul madd, mooy rek nga yem ci madd tabii bi. Sabata mu ni ñaar yooyu de sax nañ ci li nga xam mooy maddul jaiz. Léegi nag lii mu wax mu ñëw di ko faram-fàcce. Mu ni fa laazimun, mu ni lan mooy madd laazim? Mu ni fa laazimun, madd laazim de In jaa baada xarfi madd, ndéem mu ni madd laazim mooy ndéem dikk na baada xarfi madd, gannaaw arafu madd, saakinu xaalayni, araf boo xam dafa sukkuun ci ñaari anam yépp, ci booy taxaw ak booy wéyal njàng mi yépp. Saakinu xaalayni, lii moom mooy aks madd al aaridu sukun. Madd aaridu sukun saakinu xaalati al waqf la xaalati al wasl. Madd laazim nag saakinu xaalayni, dafay sukun ci ñaari xaal yépp, ci booy wéyal njàng bi ak booy taxaw. Moo tax nag mu ni wa bi tuuli yu madd, maddu laazim yu madd deesu madd laazim bi tuuli ci ak tuul. Tuul mooy sitt xarakaat. Buñ ne alqasr, luñ ci jublu mooy xarakataani, mooy madd bi da nga koy madd xarakataani. Buñ ne ak tawassut mooy arba xarakaat, ak tuul mooy sitt xarakaat. Kon madd laazim bu ñu koy madd dañ ko war a madd sitt xarakaat. Léegi madd laazim boobu nag dafa am ay aqsaam, dafa am ay xaaj. Bokk na ci lu ñu wax al maddu laazim al kilmi musaqal. Maanaam madd laazim benn dafay nekk kilmi wala mu nekk xarfi. Kilmi moom mooy lan? Maanaam madd bi ci ab baat la nekk, kalima, wala mu nekk xarfi, ci ab araf la nekk. Léegi madd laazim boobu nag bi nga xam ni kilmi la wala xarfi, benn day nekk musaqal wala mu nekk muxaffaf. Buñ ne musaqal mooy maanaam dafay am idgham bu nekk foofu. Waxoon nañ lan mooy al idgham, mooy boole ñaari xaraf di leen tudd mu mel ne benn araf. Idgham ba ca nekk moo tax mu nekk musaqal. Bu fa idgham ba nekkul ñu tudde ko al muxaffaf. Kon am na lu ñu naan al maddu laazim al kilmi musaqal, mooy madd laazim boo xam ne ci baat la nekk ba noppi nag nekk musaqal. Loolu mooy saa boo xam ne arafu madd bi, araf ba dikk gannaaw xarafu madd gi dafa nekk xarf mushaddad, dafa am shadda. Lu mel ne alxaqa, xarful qaaf bi dafa am shadda. Lu mel ne fa ida jaat saaxa, xarful xaa gi dafa am shadda. Lu mel ne fa ida jaat tammatu lkubra, attaamma, boo leen seetloo miim gi dafa am sukun, dafa am shadda. Loolu la ñuy wax al maddu lazim al kilmi al musaqal. Am lu ñuy wax al maddu lazim al kilmi muxaffaf, madd lazim boo xam ne ci baat lay nekk ba nekk ba noppi nekkul muxaffaf. Mooy saa boo xamee ni sukun dikk na gannaaw arafu madd, waaye nag sukun boobu nekkul mu bu ñu def idgham. Lu boobu ñaari baat rek la ñëwee ci alquran ci riwaayat Xafs. Waaw, mooy fi sunu borom subhanahu wa taala waxe al aana wa qad kuntum bi ak al aana wa qad asaytum. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ñaari rek, ñaari baat yooyu nga xam dafa ñëw ci suuratu Yunus. Waaw, ñaari al aana yooyu dañ koy madd madd laazim. Waaw, loolu amul yeneen misaal ci riwaayat Xafs, ñaari misaal yooyu kese nga ci mën a indi. Moo tax ku ñu laajoon ni al madd laazim al kilmi muxaffaf, yow indil al aana rek. Al aana amul ci riwaayat Xafs, amatul yeneen, amatul beneen misaal boo mën a indi. Waxuma al aana xafafa Allah bi nga xam ne si moo nekk ci al anfaal, waaye al aan bi nga xamee ni kat mu al aana bi nekk ci suuratu Yunus. Kon loolu il faut que tamit ñu ràññee ko. Boobu nag ci riwaayat Xafs al aana googu am na ñaari wajhu. Riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya am na wajhu boo xam ne ba nga koy madd madd lazim, mooy comme sunu darsa tey bi. Am wajhu boo xam nag da ngay def li ñu naan tashiil, bu boobaa nag doo ko madd, da ngay def xarakataan rek. Bu boobaa da nga koy madd ko madd tabii, maanaam benn da nga naan al aana al aana al aana al aana, maanaam da ngay mel ne ku xaw a fatxa bi da nga koy xaw a jéng jëmaale ko ci alif. Al aana al aana, da ngay xaw a jëm tuuti ci alif ba not bañ koo madd xarakataan yi. Loolu la ñuy wax ak tashiil. Boobu dag kii na ci donte ni beneen wajhi bi moo gën a siiw, moom la ñu gënal, moom mooy nga madd ko sit xarakaat. Léegi nag riwaayati Warsh nag am na baat bu ñu si yokk lu mel ne maxyaay. Kooku Warsh ak Qaaluun dañ koy boole ci al madd lazim, ndax sukuun dikk na gannaaw arafu madd te mooy alif. Kon boog maxyaay Foofu ci riwaayat Warsh dañu koy madd sitt xarakaat. Léegi nag am lu ñuy wax almaddu laazim alxarfi muxaffaf. Almaddu laazim alxarfiyu muxaffaf mooy madd laazim boo xam ni ci araf la tàbbi ba noppi nag nekk al musaqal. Nañ ñëw ci musaqal ba noppi. Almaddu laazim alxarfiyu musaqal, maanaam madd laazim boo xamee ni ci araf la tàbbi ba noppi nekk musaqal. Madd laazim nu muy nekkee ci araf mooy araf yi nga xamee ni moo dikk ci yenn commencement saar yi, moo ëbbi yenn commencement saar yi, comme lu mel ne nuun, sood, alif, laam, miim, xaamim, taasiim, miim. Yooyu 14 araf la, 14 araf la ci alquran yépp yoo xamee ni si ñoom ñoo ñëw di ñu koy tàmbalee di ko ëbbee yenn saar yi. Moom la borom Tuxfatul Atfal tënkee silhu suxayran man qataak, silhu suxayran man qataak. Kooku moom moo tënk fawaatixu suwar. Ah, 14 araf la ak ñeent, 14 araf yooyu nag daf ci am xuruf yoo xam ni moo juróom-ñetti araf yoo xam moom la ñuy wax naqasa asalukum, moom la ñu tëkkee naqasa asalukum wala sanaqussu lakum. Bépp araf bu bokk ci juróom-ñetti araf yi rek, bu boobaa dafay dugg ci almadd lazim. Juróom benn sitt xarakaat lañ ko war a def, sitt xarakaat. Lu tax loolu? Ndax dañ juróom-ñetti araf yi saa boo koy tudd ñetti araf ngay tudd. Maanaam tey boo ne wax laam, da ngay la ak la ak xëcc bi nga ko xëcc muy alif googu ak miim, indi nga laam, indi alif, indi miim. Maanaam li nga tudd buñ ko doon bind dañuy bind laam, bind alif, bind miim, kon ñetti araf la. Boo nee siin, tudd nga siin, tudd yaa, tudd nuun. Boo nee miim, tudd nga miim, tudd yaa, tudd miim. Kon juróom-ñetti xaraf yooyu mooy juróom-ñetti araf yi nga xam ni boo koy tudd ci tuddin ñetti xaraf la, ci tuddin ñetti xaraf la. Bu boobaa nag léegi ñetti araf yooyu, araf bi ci digg bi toujours daf xarfu madd lay doon. Xool moo tax alif laam, gis nga laam alif digg bi araf madd la, siin digg bi araf madd la, miim digg bi xaraf madd la. Léegi nag lu mel noonu bu boobaa nag arafu madd ba ca nekk moom la ñuy def madd laazim, wala mu nekk madd laazim xarfi. Kañ lay nekk musaqal? Mooy saa boo xamee ni kat dañ ko idgham ci araf ba mu dendal, comme lu mel ne alif laam miim. Laam, xarfu laam googu dañ jàpp ni xarf yi mu saqal. Lu tax? Ndax dañoo idgham laam gi ca miim ga. Laam, ndax laam ba nga ne laam am na miim gu fa nekkoon. Léegi ne miim googu dañ koo idgham ci ñaareelu miim gi. Naka noonu booy jàng taasiim miim, siin la fa nekkoon siin miim, ñu jël nuun gi idgham ko ci miim gi mu nekk taasiim miim. Bu boobaa kon loolu la ñuy wax almaddu laazim alxarfi musaqal, alxarfi musaqal. Léegi nag am ci maddu laazim tamit am ci lu ñuy wax madd laazim alxarfi muxaffaf. Madd laazim alxarfi waaye nag amul idgham, lu mel ne qoof, sood. Ah, maanaam boo leen xoolee so boo ko doon bind da ngay bind sood, alif, da daal, qoof da ngay bind qoof, alif, fa. Kon ñetti araf la bi li nga tudd yooyu nag madd laazim alxarfi muxaffaf, ndax amul idgham foofu, amul idgham. Kon dañuy jàpp madd laazim alxarfi muxaffaf. Léegi nag ci maddu laazim xarful ayn, xarful ayn moom dafa am ñaari waju ci riwaayatu Xafs min tariqi Shaatibiya. Am na ñaari waju. Ñaari waju yi mooy lan? Bi ci njëkk mooy nga def ko sit xarakaat comme ni ngay madde yeneen yi, maanaam laam ak miim ak siin, sit xarakaat. Te ayn gi ci ñaari saar rek la dikkee, mooy suuratu Maryam ak suuratu Shura. Kaaf haa yaa ayn saad, foofu def naa ko arba xarakaat. Wala ma ni kaaf haa yaa ayn saad, sitt xarakaat. Naka noonu ci xaamim ayn siin qaaf. Kon ayn gi foofu am na ñaari wajh, arbaa wala sitt. Bu fekkee min tariqi tayyibat nashr nag, kooku am na wajhu boo xam ne qasr kese la, Maanaam doo ko def sitt xarakaat, doo ko def arbaa xarakataan. Waaye li nga xam moo gën a siiw te mooy tariq shaar, bu ñu waxee maanaam dafa am lu ñuy wax alqiraa, am lu ñuy wax al riwaaya, am lu ñuy wax al tariq. Alqiraa mooy li ñuy askane qaari bi. Bu ñu nee qiraatu Naafi, qiraatu Aasim, qiraatu Hamza, loolu moom la ñuy askane qaari bi ci boppam. Waaw, léegi am lu ñuy wax riwaaya, mooy ki nga xamee ni kat moom moo jël ci qaari bi, kooku la ñuy wax arraawi. Comme lu mel ne riwaayatu Warsh an Naafi, Warsh moo jëlee ci Naafi. Riwaayatu Qaalun an Naafi, Qaalun moo jëlee ci Naafi. Am lu ñuy wax at tariq. At tariq mooy ki jëlee ci raawi bi. Moo tax nag turuq yi dafay bëri. Riwaaya raawi nag ñaar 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 kese lay doon riwaaya. Qaari bu ci ne am nga ñaar raawi. Turuq yi nag mën naa bëri, mën naa bëri, mën na am nag xëy na turuq yi ci gën a siiw wala yi nga xamee ni xëy na yooyu la ñu gën a tànn. Bu dee ci riwaayat Xafs, am na riwaayat Xafs, am na min tariqi Tayiba ak min tariqi Shaatibiya. Tayibatu Nashr, imam Ibnul Jazari dafa dajale foofu ay turuq yu bëree bëri ci riwaayatu Xafs. Imaamu Shaatibi tamit dafa indi ay turuq, donte ni Ibnul Jazari moo ëpp ay turuq yi mu indi. Bu boobaa nag turuq yi nga xamee ne si imam Shaatibi indi na ko, bu boobaa lépp lu ñu ki duñ ci indi dañuy wax ni kon min tariqi Shaatibiya. Ibnul Jazari li mu indi dañ naan min tariqi Tayibat Nashr. Bu dee ci riwaayatu Warsh, am na min tariqi al Azraq, am na min tariqi al Asbahani. Warsh nag li nga xam ne moo nekk ci min tariqi Shaatibiya, min tariqi al Azraq, boobaa ñoom xarful ayn gi am na ñaari wajh, am na at tawassut, am na at tuul, comme riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya. Bu dee min tariq al Asbahani nag, ñoom qasr bi am na ca, ñoom am na qasr, am tawassut. Ala kulli xaal yooyu faida la rek, mais defe naa ni nekkul ni mooy dars bi. Kon léegi nag ci xuruuf yooyu nga xam ni moom la ñuy ëbbee yenn saar yi, wax nañ ñu 14 araf la, ñu génnee ci naqasa asalukum, naqasa asalukum. Léegi nag muy juróom-ñett. Léegi am na ci juróomi araf yoo xamee ni nag yooyu kenn du ko màdd lu dul xarakataani rek, comme loolu lañ tënkee ci xayyun tahur, lu mel ne taaha, lépp loo xam ni dafa bokk ci araf yooyu, xaa, yaa, ta, ha, ra, juróomi xaraf yi kenn du ko madd, kenn du ko madd, maanaam lu ëpp xarakatayn. Kon dañ naan taaha, alif laam ra, alif laam ra, yaa, siin, yaa, yaa, xaa, miim. Kon lépp lu bokk ci xuruufu xayyun tahur kenn du ko madd dul xarakataani. Alif nag, xarfu alif mooy li nga xam ne kenn du ko madd. Kon xuruf yi nga xam ne ni moo tàmbali saar yi noonu la séddalikoo, comme ni nga xam ne noonu laa ko tuddee. Kon loolu la Ibnul Jazari jublu ci fa laazimun in jaa baada xarfi madd saakinu xaalayni wa bittuuli yu madd wa waajibun in jaa qabla hamzati muttasilan in jumia bi kilmati. Léegi nag mu ni li ñu tuddee alwaajib, almaddul muttasil, alwaajib mooy lan? Mooy in jaa, ndeem dikk na, qabla hamzatin, la jiitu hamza, maanaam xarfu madd saa boo xam ne jiitu na hamza, xarfu madd dikk na, hamza topp ci, muttasilan, mu nekk luy jokkoo, in jumia, ndeem nag dajaleef na leen, maanaam arafu madd gi ak hamza ga ñoom ñaar boole nañ leen bi kilmatin, ci benn baat. Kon hamza saa boo xam ne dikk na gannaaw xarfu madd ba noppi ñu nekk ci benn baat, loolu la ñuy wax al maddul muttasil. Lu mel ne jaa, lu mel ne sha yashaau, yooyu yëpp ñu ngi koy tudde al maddul al muttasil. Lu mel ne suu, sii at, yooyu la ñuy wax al maddul al muttasil. Maddul muttasil nag ci riwaayat Xafs dañu koy madd arba xarakaat wala xams xarakaat, arba xarakaat wala. Lu tax ñu tuddee ko maddul waajib? Ndax maanaam dafa war madd ko ci qurraa yépp, amul kenn ci benn jàng ci jàng yi boo xam ne dañ ni maddul muttasil kenn du ko madd. Kon ñëpp ci dëppoo ni maddul muttasil dañ ko war a madd. Waaw, dañ ko war a madd, moo tax ñu tuddee ko al maddul waajib. Waaw, léegi nag li ci fan la wuute bi nekk mooy ci ñaata lañ ko war a madd. Bu fekkee riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya am na arba, am na xams. Te buñ ñee min tariq Shaatibi mooy njàng mi gën a siiw, téere yi ñu kaamil yu bëri ci riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya lañ ko binde. Waaw, mooy bi gën a siiw, mooy bi nga xam ni moom moo gën a siiw. Kon boo koy jàng te kii maddul muttasil Arba xarakaat nga koy def wala xams xarakaat. Lu mel ne ida jaa nasrullahi, wala nga ni ida jaa nasrullahi wal fath, daanaka seen différence bëriwul lool. Léegi nag mu soog a ñëw nag ci li nga xam ni mooy maddul munfasil. Moo tax mu ni wa jaizun ida ata munfasila. Mu ne li nga xam ne mooy maddul jaiz, te lu tax ñu tudde ko al maddul jaiz, ndax yenn quraa yi dañ koy madd, ñeent ñu duñu ko madd. Waaw, yenn quraa yi ku mel ne lu mel ne ci riwaayatu Xafs, lu mel ne riwaayatu Xafs, riwaayatu Warsh da koy madd ak Hamza. Warsh ak Hamza ñoom dañuy madd madd munfasil sitt xarakaat, comme ni ñuy madde madd lazim. Maanaam ci riwaayatu Warsh maddul muttasil dañ koy madd sitt xarakaat, maddul munfasil dañ koy madd sitt xarakaat. Moo tax kuy jàng Warsh moom fokk da ngaa war di mën a madd lool. Waaw, moo tax képp kuy jàng Warsh rek seetlul na muy madde, seetlul na muy jànge xarfu raa, seetlul na muy defee imaala. Yooyu mooy yi ñuy gën a mën a ràññee ci ku jàng Warsh. Léegi nag bu dee nag ci riwaayat Xafs min tariqi tayiba, min tariqi Shaatibiya, foofu tamit maddul munfasil arba xarakaat wala xams xarakaat comme maddul muttasil. Benn nga indi nga def ko arbaa wala nga def ko xams. Lu mel ne comme qaalu adgaasu axlaam, qaalu arba xarakaat, wala nga ni qaalu xams xarakaat. Wama adraka, wala nga ni wama adraka. Waaye nga ni wama adraka noonu rek def ko qasr, loolu ci amul ci riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya. Kon koo leen gis muy qasr munfasil rek, xamal ni la muy jàng du riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya. Waaye nag bu fekkente ne riwaayat Xafs min tariq Taybat Nashr, foofu am na qasr munfasil. Foofu bu boobaa munfasil moom da nga koy jàng comme madd tabii. Léegi nag ku bëgg a jàng riwaayat Xafs min tariq Shaatibiya ba noppi nag di qasr, def qasr munfasil, rawatina boo bëggee di julli naafila, ndax nag ngay julli naafila maanaam di madd muttasil, madd munfasil, madd laazim, yooyu yëpp nga koy sàmmonteel, yenn saa dafay xaw a du ñëpp ko mën daal, day xaw a diis. Léegi nag nga bëgg lu gën a yombal, bu boobaa mën nga ko def. Waaye nag na nga bu boobaa jàppal ni yaa ngay jàng riwaayat Xafs min tariq Taybat Nashr. Amal ni am na moo différence am ak tariq Shaatibi daanaka bëriwul. Kon da ngay dem yooyu nga xamee ni kat moom moo wuuteeg tariq Shaatibi, nga sàmmoon teeg yooyu ca sa njàng ma. Bu boobaa nag incha allahu day nekk njàng mu wér, te mën nga def bu boobaa li nga xam ni mooy qasr munfasil. Waaw, moo tax mu ni wa jaizun ida ata munfasila. Waaw, saa boo xam dikk na nekk munfasil, li julu ci munfasil mooy hamza gi dafa taqalikoo ak alif gi, alif gi dafa nekk ci wala xarfu madd bi, moo xam alif la wala waaw wala yaa, dafa nekk ci baat, hamza gi nekk ci beneen baat bi. Mu ni aw arada sukunu waqfan musjala. Mu ni aw wala arada sukunu, mu nekk loo xam ni dafa gaar, dafa sukun bu gaaral la, nekkul sukun asli. Waxoon na ci madd lazim ni saakinu xaalay ni, kon saaki foofu ci madd lazim fokk ci waqf ak wasl yépp dafay nekk saakin. Bu fekkente ne nag madd aaridi sukun la nag, booy taxaw rek comme ni ma ko leerle woon sànq, lu mel ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, benn nga ni alhamdulillahi rabbil alamin xarakataani, wala nga ni alhamdulillahi rabbil alamin, wala nga ni alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nag boo tànnee xarakataani, loolu foog ca nga war a wéy. Waaw, maanaam kon li ci des ba saar bi jeex, ba ngay taxaw, ba ngay teeral sa njàng lépp, kon madd aaridi sukun da nga ko war a def xarakataani. Am da nga war a alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin ba saar bi jeex. Boo tànnee tawassut, noonu nga war a continuer alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Boo tànnee at tuul, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Waaye def bii xarakataani, bii arbaa, bee nangam, loolu dañ koy bañ ci njàng. Moom la Ibnul Jazari junjoon ni wal lafdu fi nadirihi ka mislihi. Léegi nag am lu ñuy wax madd liin. Madd liin waxoon nañ leen ko, mooy saa boo xamee ni waaw wala yaa fatxa moo ko jiitu, lu mel ni xawf wala bayt, boobu tamit boo cay taxaw da nga koy def comme maddul ardi sukun. Mel ne wa amanahum min xawf, am na arba ithnain xarakataani aw ak arba ak sitta xarakaat.
Kon mbokk yi, lii mooy darsu tey bi. Bu àjjuma ak jàmm, incha Allah, danañ ñëw ci ahkaamul madd fi riwaayati Warsh. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa.